Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ay barke Serigne Touba, tey mu am fa kii moo doon xuloo Maam Ndiaye bu njëkk ba, mais doole yow doole Maam Ndiaye dafa mel Maam Ndiaye ko doole. Xaaral ma xam ruube ko, xaaral ma dugg jaxase naa waat leen. Temps yi game bi dafa xaw eh.
Kii du kii.
Ah.
Moom la waaye kii du def.
Yow kon fii nga nekk.
Fii de laay dooree.
Yow xamee ngeen kii yéen. Kii moo doon xuloo Maam Ndiaye te Maam Ndiaye xasoon ko. Yéen ñaar seen guerre bi fu mu mujj?
Neex rek.
Waaw, fu ngeen mujj?
Damaa jéggalu ma baal ko.
Ah, waatal.
Mooy yow. Demal nga toog.
Fu mu la jéggalu woon?
Jéggalu na ma daal, ma baal ko.
Dalaa woo.
Boobu ma daf maa ne naa ko jéggal daal, live jéggalu ma baal ko.
Ah.
Waaw.
Mais lu ngeen jotee woon seen xeex boobu? Aywa, yow nag Maam Ndiaye la bu doole de, sa place bii, sa place bii, sa place bii Maam Ndiaye la woon de. Ay waay, jaay ko sama dëgg ma rek.
Seytaane.
Mais waxal sa dëgg rek, Maam Ndiaye la ëpp doole nag.
Maam Ndiaye fu mu ma mënee?
Moom yow sa lii nga yow di xeex ak moom.
Waa lii nii sant Yàlla, maa ngi jaay, ñoom ñoo jaayul. Maa ngi sant Yàlla laa la wax, Maam Ndiaye mënu maa mën.
Mais yow doo sampu niil nag benn yoon.
Lu tax may samp Lan moo tax may samp niil te li muy jaay baaxul, di bëgg a rey nit ñi?
Wala sampoon nga niil?
Ma dëkk Pikine gi, yaroo fi, màggee fi. Dama nga toog. Moom mooy bàyyi, waaye man duma mës a bàyyi.
Moo tax mais yow nan nga mën a xeex ak koo xamante ne borom bëtik bu mbagg boo xamante ne da ngay xeex koo xamante ne kii yoo kii moo la ëpp doole?
Nu ma ëppee doole? Ah, lan la ma ëppee doole?
Ah, nga ni?
Moom.
Boo mbikk mbagg boo ibbi. Boo xool. Xool ba magasin ci am na ñoo xam ne table lañ daan daaj.
Waaw, taabul lañ daan daaj, wuy ma, taabul lañ daan daaj, waaye noo tuddati sax?
Fay gi bote.
Fay ci bute, waa kii la. Mais si dossier bi Maam Ndiaye daa jégalu.
Jéggalu na ma.
Waatal moo la woo jégalu la.
Eh, jéggalu na ma daa live, jéggalu ma, ma bàyyi.
Ah, lan moo tax mu live jégalu la?
Ah, jéggalu na ma daal, bugguma benn coow.
Mais moom moo la ëpp doole, lan moo tax mu naan
Waaw, lu tax? Waaw, moom nu mu ma ëppee doole, lan la am?
Mais moom ñetti bitig la am, xaw ma ñeenti bitig. Yow nga yor sa bitig bii.
Cantine de laa yor.
Cantine bii di Ah.
sant Yàlla nag. Gàcce gu ma fekke faj ko. Xaw ma lu ma yëgul, baaluñ ma waxul. Lu ma fekke faj ko. Man fay Muy toog.
Nan koy faje?
Lu ma ko dul faje.
Te ngaa dem mu jël la employé moo gën.
Moo jël kan employé?
Moo yow.
Man lay jël moom employé bu mu jël, xuloog moom, xeex ak moom, rayanteeg moom, lu mu may jële? Bàyyi ma fii ma dóor waar.
Nan la lay dóoree? Nan la lay kiiwee?
Lan la lay kii? Gisoo li mu def barki dem employé mi? Maman Vulgaire ngay jooy. Zal Mbay bàyyi na ko. Kenn tudd? Ay waay, gone ga ki dem fee jënd ji kii ci dëkk boobu.
Kan?
Kim njëkk a bàyyi te ñu amoon coow la. Olita.
Waaw.
Ñëpp bàyyi na leen.
Ah, mais demal nag, Yàlla baax na, demal nag nga kii ko.
Non, jamais.
Mais nag yow wax dëgg Yàlla sa lii nag, est-ce que yaa ngi yow tamit sa bitig bi dafa ndaw nag.
Waaw, dafa ndaw, mais sant Yàlla lii laa am.
Mënoo xul ak moom, mënoo xul ak kooku, mënoo xul ak moom.
Mënuma xuloog moom parce que dafa am ñetti place. Mën naa xuloog moom parce que man benn cantine laa, mais je suis fière ci cantine bi ma am. Maa ngi ci toog di dóor sama waar di jaay. Lan mooy problème bi?
Yow est-ce que yaa ngi jaay?
Maa ngi jaay.
Yow amoo cek-cek fii, amul cek-cek.
Waaw, sant Yàlla, su ma amee lu may livré dinaa woo samay cek-cek ñu ñëw livré. Waaw.
Mais bosam nag moo gën a baax sa bos nag.
Bosu lan? Saabu. Réew mi de jaay lu ma fi jaayul baaxul. Samay saabu moo gën, samay diw moo gën, samay lèvre rose moo gën.
Mais moom mooy jàmbal boppam di ko kii.
Man maay jàmbal sama bopp, kan moo ma jàmbal?
Yow est-ce que yaa ngi jàmb tamit? Est-ce que nekkoo di rangu?
Rangu lan?
Di woo gars yi pour ñu lay andi nga leen.
Mbay nag yow garaaw nga nag, danga maa mos a gis fu may rangoo di jàmb. Ah, man mii rek.
Non.
Moom mooy rangu, moom mooy jàmb lu mu xamul, di yàq yaramu nit ñu. Yàqaguma kenn de, bëgg naa de daadu xeesuma, ma dolli la doseel la nga gën a weex, waaye yàq yaa ma yàq non mësta am te du am.
Mais daal nag nañu waxtaan nag. Yow kii woo sa woote Maam Ndiaye day kii woo boppam am ay machines yu ma yow xam mënoo leen xeex yéen ñaar.
Ku la wax man aw ma machine? Ku la ko wax? Da ngaa fekk fu may jàmbee. No Maam Ndiaye làmmiñ bi rëy, bu jógee di wax di fëgg dënnam di rëy làmmiñ, te mag la, fekke na jamonoy 60. Fekke na ko. Barki démb la fi doon wax lan xaal lan xaal fukki dërëm. Yàgg na, bëri na wax, ñaaw na, grand soutien la, petit slip na, lu ne la ku la neex lay wax.
Sama Ah barke laay xew yi man seen ñoom ñaar seen dossier dafa neexoon nag de waroon leen ko woon bàyyi de.
Nañu may jàmm. Eh, neexoon na nag, waaye xam nga boo demee ba ji wax loo xam ne du la neex, des fois nga reculer. Te li ma taxoon a bàyyi sax, sama bàjjana ma woowoon di wax, mais fi mu ne nii damay débat réew mi ba mu mokk.
Lan nga koy débbee?
Nee na dafa war a bàyyi ñi muy ñaawal di leen kukkali, ñoo xam ne defu leen dara.
Mais lu sa yoon yow?
Sama yoon fukk la ci, parce que tamit damay jaay diw, des fois am wax jaay ko ci diw loo xam ne neexu ko. Du dëgg. Mais am na.
Lan la leen wax loo leen nee na.
Jaayoo leen, man maay jaay di wax.
Loolu da laa métti.
Méttiwu ma sax parce que maa ngi jaay. Mais waru ko wax. Yaa ngi may dégg, waru ko wax. Mu bàyyi ay damay voyager, damay fi xale yi ba voyager ngeen. Yow demoo lu dul Dubaï, demoo France, demoo Espagne, demoo États-Unis. Kaa bi lan la?
Ah yow de.
Dubaï bi te 60 000 la billet bi. Lan mooy problème bi?
Ah ticket.
Lan?
Billet Dubaï yooyu ay caaxaan.
Non, 60 000.
Eh, billet Dubaï sax 800 000 lay jël, xaw ma 900 000.
Waay waay, na nekk 900 000.
Ah yow est-ce que
May jàmm. Mame Ndiaye mooy kan? Mooy kan? Yow tojoo fenn, ñaaw nga, bëri nga wax. Lan mooy problème bi? Mënoo régler, may nit ñi jàmm. Jaay saabu rek nga bëgg a moom nit ñi, bëgg a fatt nit ñi, bëgg a téye nit ñi, kenn mënul noyyi. Lan la?
Mais yow dafa mel na ngay mel fi mu nekk nii, live yi muy def yëpp mi nga Dubaï. Xoolal barki Rasulullah, mi ngi Dubaï toog teg de, xoolal nekk si hôtelam. Ah vingt si gars yi di ko kii vingt xaw ma hamburger mu lekk di live di wax di leen di wax lu leen neex.
Moom bu lekkee hamburger xanaa kon Dubaï la dem. Ñun dañuy nekk fi di lekk hamburger, di lekk tacos, di lekk yeneen ak yeneen. Kaa bi lan la?
Moom fu mu nekk nii, yee fi mu nekk nii dégg naa sax te këram pare na.
Këram pare na. Waaw, sant Yàlla. Ku nekk lii sa wërsëg Yàlla nga ci jot. Bu dee kër lay xeexee, amaguñu kër. Bu dee oto la, amaguñu oto. Mais sant Yàlla, lépp dina ñëw parce que xëyu rek am ko. Na bàyyi ñi nga xam ne da leen di xeeb. Maam Ndiaye na bàyyi xeebaate.
Day xeebaate.
Na bàyyi day xeebaate. Parce que ku ma doonu sa lan, sama doonu sa gaynde, du ma doon sa nawle, xaw ma lan ak yu mu koy waxee noonu. Na bàyyi yooyu. Yooyu amul, yooyu doxul. Moom tey la mën a wax loolu, démb metti woon na, na xalaat démb.
Yéen da ngeen mais xamante woon ngeen bu njëkk?
Xamante wuñu. Sama yoon newul ci moom.
Lan moo tax?
Bu ko ma lu may xamanteeg Maam Ndiaye. Barki dem maa ngi koy dégg mu naan buñ ma moytu ay bant bale laay jël. Man may dem marché Thiaroye ci garage sareet ya, jël diis xiir xiire ko ba taatami tàng, nga xam ne mënut a noqi, maa ko dàq a noqi.
Dañ bàyyi robe yi ñuy jëndee caaro yi.
Mu dem Thiaroye jënd ay robam wala marché, ñëw naan Dubaï 4000 francs Dubaï, te mu ngi marché Thiaroye jóge. Arrêté sa yooyu ngay def.
Ah.
Saagi pétinsel yi.
Dubaï jege na la.
Naa ko saagu pétinsel yi, dàll pétinsel yi nga xamante ne 1200 lay jar, 1300. Boo demee jël kees gi nga mel ni fit, bu nit ñi gestoo duñ la gis. Naa reet.
Dëgg noonu lay def.
Fit lay def daw.
Waa sot soto ndiga Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick ñaar lañ contre man. Waaw yéen da ngeen a dof.
Eh, noonu lay def. Day dem marché jënd ay robe ñëw ne Dubaï, dem ay sac jënd génnee ko 12 000 francs, ñëw jaay ko 15 000, ne lii lay yar. Na bàyyi loolu, jaayal te bàyyi wax.
Du mi ngi Dubaay, mi ngi fi mu nekk nii ay conteneur lay ubbi.
Waaw.
Xam nga di kii.
Nangu nañ ne mi ngi Dubaï, mais robe yi Te xarit bi doon ko
mu yor fan yi di ko publicité. Xaritam bi di ko sol di ko publicité, mu ngi pétinsel.
Ak marché.
Mu ngi marché Thiaroye, marché dimanche. Na arrêté.
Kaa bi lan la? Nañu may jàmm.
Duñu ay ngaa ko oto bi wàcce wuñu.
Déedéet.
Ah moom oto bi da koo wàccee.
Xaw ma Man daal fii lañu dëkk, xam nañ li xew ci dëkk bi.
Ça va.
Saag yi muy jënd, ribiton yi muy jëndee, bikitu chinois yi di ko fa jënd, ñëw naan Dubaay la jóge. Na arrêté. Dinaa ko lépp, dinaa ko vidéo tegal ko ci TikTok mu xam ne mënut sax.
Nit ñi xam nañ ko, loolu mooy problème.
Maa ko gis pe nu mu tudd bikit chinois centenaire laa ko gis muy jënd daal, 1300 lay jëndee daal, ñu di ko jaayee ñaari 5000.
Te xoolal bu jëndee ba pare day mel ni fit, gaaw lay def, gaaw day mel ni fit.
Daal boo jël mu ne maa ko tànn.
Tegal maa ko jëloon.
jël kees gi.
Ah ana vidéo yi?
Ko am, maa ko am, preuve laa la wax, du vidéo, maa ko fekk.
Loo koy vidéo? Ñu koy Vidéo di li ñu wax nii daa am preuve mënu ko weesu.
Centenaire laa ko fekk.
Li ñu wax nii preuve mënu ko weesu. Tooñ daal la war a bàyyi ak xeebaate, wàññi wax ji. Yow grand soutien nga, petit slip nga, jekkoo rafetoo, looy wax? Buñ nee la wax Bu Fii kum ne xees, bu la neexee nga wàññi.
Ah rafet nag day dafa xees becc. La ilaha illallah.
Man maa ngi nii, gis nga ma ni damaa wàññi. Su ma bëggoon a xees damay xees. Lan la?
Ah nan nga waaw, ma xool sa yaram da ngaa kii.
Sama yaram laa la wax moo ngi
Maam Ndiaye daa xees de. Ah eh gis nga ko eh.
Lan mooy problème bi? Aw ma benn tâche. Su ma neexee ginnaaw suba ma weex taal.
Moo ngi noonu, jeex na.
Waaw kay.
Gannaaw.
Fekk yow da ngaa duwoowu pilin. Pilin bi mooy dox bi ñuy togg di ci def lingom.
Diwoo pilin. Di bëgg a rey nit ñi ay dox di yàq nit ñi, nit ñi di cere, nit ñi di am ay vergeture. Bàyyi leen loolu, arrêté leen loolu tey jaay nit ñi lu baax. Su ngeen bëggee li ngeen di liggéey mu barke, bàyyi leen loolu. May nag nit ñi jàmm.
La ilaha illa. Waaw, mais tamit taxaw.
Xam nga bëggoon naa ko fee àq si ay temps.
Fan nga koy àqee?
Palaasam.
Foofu dafa am ay kii de, ay ñoom Sall Mbaye la lay boole.
Na am lu leen neex. Maa ko xaa xamoon Maam Ndiaye maa ko gën a bandi, maa ko gën a vulgaire.
Bàyyi na ñëpp, amul xarit.
Déggoo li ma la wax? Maa ko gën a bandi, maa ko gën a vulgaire. Fekk ko palaasam, def ko lu metti dara ci man. Samay xarit ñoo mën ay xaritam, maa ko mën. Ku ko xam sax ñi ma xama ko mën moom, pour mu leer, maa ko gën a vulgaire. Fekk ko palaasam, defal ko bagage dara. Xam nga bëggoon naa ko nag, nit ñi wax ma bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Su ma dof dof la, palaasam laa koy fekk, dootu ko defati.
Mbaa du la tëj lu tay dafa bëri doole de.
Na ma tëj la, maa mën a tëj. Maam Ndiaye damaa gën a dëkk Pikine gii. Pikine gii ma juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Sama yaay jël sëy fi sëy bu rafet. Lan mooy kaa bi? Ah.
Mais yéen ñaar seen problème, man lan moo tax, lan moo.
So aw ma moom benn problème. Na bàyyi ñi muy toroxal, di leen tuutal, di leen wàññi, nga ñoo xam ne say xarit la. Gis nga, nit day mën nitam. Nit da ngay bëgg sa xarit. Man samay xarit dama leen a bëgg. Lu ñu xewle ma dem. Ba ma dalee génn ci TikTok ba tey, musuma changé samay xarit, musul am. Damay kaf ak ñoom, di réew ak lu ñu xewle ma dem. Damay jékki-jékki dem sama kër benn xarit, yendu ji fa. Te moom boo waxee mu ne sama place bi yéen a may fekk si yeneen. Nit da ngay am xarit, ñu xamee la ak moom, ngeen sincère seen.
La ilaha illallah, ah. Doy na waar de.
Doy na waar kay. Dafa war a régler. Nit day mën nitam, comme li ma la wax léegi. Nit day mën nitam. Xoolal maman vulgaire, bëccëgal ko, guddeel ko, wax bu mu mën ci wax. Maman Vulgaire day ànd ak moom, di kaf ak moom, di réew ak moom, di def lu mu mën ak lu mu mënul, di fecc ci kaw tali yi, lu ne mu def ko ndax maam, ndax moom. Lu ne mu def ko ndax moom. Suy demee ba koy bàyyi sax, war na am lu mu xalaat. Ndax yow da nga ne nit sa xarit nga, ngeen xuloo, mu bàyyiwaat lépp, ñëw fekk la fi ngay toggee, mu ànd ak Ak lu mu mën ci am.
Est-ce que du ay nettali?
Gis nga ni da ngay ànd ak sax, bu dee sa xarit la, da nga koy woo: diw, yaa ma def lii, lii nag lu tax nga def ko lii, nangam nangam, ngeen trouver solution, ngeen waxtaan ba juboo. Du dëgg? Ngeen waxtaan ba juboo, loolu mooy dëgg. Mais doo jékki-jékki rek bàyyi yow sa xarit yëpp nga bàyyi la. Xoolal Zal Mbaye. Zal Mbaye def yëf, du ma wax sax na ma maa ngi jégal ci li ma bëgg a wax, mais yëfu jigéen lu ne la Zal Mbaye def na ko ndax Maam Ndiaye. Mu xëy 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 rek bàyyi ko, nanguwu cee wax parce que du ci wax. Ku ñëpp
Ah, Zal Mbaye nee na amuñu amu ah, Zal Mbaye nee na su waxee wax de.
Na wala damaa bëgg ñu wax. Gis nga, nit bu la defee la naqari, da ngay wax. Zal Mbaye da koo guddil ba cëgal ko. Booy bàyyi nit nga am loo xool, am loo rus. Maam Ndiaye rusul dara, rusul bàyyi kenn. Ku ànd ak moom tayit, suba dina la bàyyi. Loolu mooy jikkoom.
Ah, mais mi ngi jàpp ay xaritam de.
Yan xaritam la?
Ah, nii nii nii, ah.
Barki démb xuloo fekk yaa war a suul. Luy ana xaritam yi? Kan mooy xaritam?
Eh, ba ci awa ñànku sax day xuloo ak moom.
Waaw.
Moom daal na nga ko dunguru te fii looloo fi jeex.
Nit ñi amuñu temps boobu tamit.
Kan, awa?
Awa ñànku xuloo na feeg moom, di ko xas naa damaa bëgg nit ku mun nitam, moom munul nitam ba kenn di mun ci moom.
Waaw, mu ngi noonu. Léegi lan mooy problème bi?
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.